Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu tamit waa Poste Thiaroye. Tey Yoor Yoor TV ñoo fi ñëwoon di def si émission fii ak jënu ñàkk bi ak teel a wàcc bi.
Ah, ñu de ñu ngi nii rek di jaay, balaa 6 heures a jot ñu wàcc. Jaayatunu dara, dara jaayatunu ko. Ñaari kees sax mënatunu kaa jaay 3 fan. Toujours bu dañuy jaay, dañuy lal di laal daal, dañuy lal di laal rek. Ñun daal ñu ngi nii rek toog. Wax dëgg Yàlla, affaire bi daal yàq na sunu liggéey yëpp la yàq. Teel a wàcc gi moom arrangé 6 heures rek ñu laal di départ dem. Neexul ci ñun de. Nekk na nu dimbali ngir Yàlla ak yéen tamit ñuy jaay boobu jaayatunu dara, dara jaayatunu.
Ku daan jaay xaaju kees mënatoo jaay sax ñaari saam. Boo jaayee ñaari saam sax defe nga ni jaay nga lu ne. Nii la ñuy lale, nii la ñuy lalee. Yor sunu njaboot nag ca kër ga. Lu war ci ñoom ñoo ko, lu war ci ñoom ñoo ñun ñoo koy def. Te bala boo wàccee doo fi wàcce dara, duñ ñu jox dara. Buñ ñu tëjee ca kër ga, toog leen ci kër ga ak di ñu tëj waxtu woo xamante ne nii ci lañ daan liggéey. Ñoom waroon nañoo jàppale nit ñi, waaye jàppale wuñ ñu, bàyyi wuñ ñu daan suñu doole, di ñu tëj ci biir kër yi te taxul dara wàññeeku. Lii dafa métti. Gisuñu benn client. Bala ñuy lal 4 heures jot, bu 7 heures nga parax paraxi, balaa 9 heures jot ñibbi sa kër. Doo fi jaay sax benn, dangay lal ba laal li soq ko sax doo ko def. Buubaat saw jën yóbbu te def ci junni yu bari nag, te saw ñaq la nga fas ci yéene ba te yor sa njaboot. Jàppale wuñu, dërëmu buur newul ci ñun, dërëmu baadoola newul ci ñun. Lii nu am sunu ñaqa. Kon bu nu sañoon ñu bàyyi ñu ñu liggéey, ndax liggéey la ñu xam, xamuñu yalwaan, xamuñu ñaan, xamuñu leneen.
Jigéen ñi Caaroy Géej ñoo ngi nii, macha Allah rabbi, dañuy teel a xëy, guddee wàcc. Lu mu teel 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 nga fekk leen ci oto yi, lu mu teel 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 nga fekk leen ci tali bi, lu mu teel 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 nga fekk leen marché poisson, lu mu teel teel nga fekk leen Yaraax. Kon gàcce ngaalaama jigéenu Caaroy Géej.
Fii la nekk waa di daan sunu doole, waaye léeg-léeg moom njaay mi day dëgër ba nii may wax ak yow. Gis nga palaat bi, waaw, feebar bi gisuñu kenn. Waaw, géej gi mool yaa ngi tamit, ñëpp a ngi jooy. Man naa ne Sénégal ñëpp ay jooy. Billaahi, sunu njaay maa ngi ni, gis nga poste bi, dangay xool but ba but doo gis kenn ku taxaw. Dañuy lal ay 5 heures wala 3 heures ba timis, yenn saa yi doo soqi ko sax ndax gisuñu kenn. Waaw, ku nu ci jàppale rek tamit ñu jël.
Waa gis nga, dangay xëy suba lal wala ngoon gi nga lal, doo soqiku dara. Waa lii rek wane na ko. Te ndaw la, ndaw la, bu ko neexoon toog këram wara mu tàllal loxoom di ñaan, mais defu ko. Jàmbaar la, mi ngi gàddu paanam di dem di jënd di ñëw di lal di jaay, soxlawul dalaay góor. Waa Caaroy Géej, macha Allah rabbi, damay kontaan ci ñoom parce que ay liggéeykat ñoo fi ne, ay liggéeykat pur ñoo fi ne. Imagineel kii rek, ndaw la, ndaw la.
Waaw, ndax ñun ay xale lan, ku nu xam ni Touba Caaroy gii lan dëkk, Caaroy Géej lan dëkk, xamuñu lu dul liggéey. Waaw, ndax ñun sunu yaay ñoo ñu ci nàmpatal. Waaw, ndax danoo juddu fekk leen ñuy liggéey, kon ñun liggéey rek la ñuy xam, duñ xam leneen. Ñun dañuy liggéey ba kara Yàlla di def la gën, ndax ñun xamuñu lu dul liggéey, ndax géej gi lan am, ci la ñuy suturlu. Waaw, suñ dematee nag ba mool yi mënuñoo jariñu ci géej gi, ñun ñuy jaay tamit duñ ci gis sunu bopp. Waaw, ndax bala ngaa gis sa bopp ci li ngay liggéey, ah, nga gis loo liggéey wala loo ko mën a jënde. Waaye mool yi dem géej, ñoom ñoo njëkk a sonn, mool yi, surtout ment mool yi, ndax ñun danoo dëkk ki mool, am ay mag, sunuy papa nekk ci, sunuy ndijaay nekk ci, maanaam sunu lépp nekk ci, mu mitti lool ci ñoom. Yenn saa yi dépasse sax da leen di tëj, te amuñu lu dul géej. Ñun lu nu am rek géej moo nu ko may, ndax waaye bu nu demee nag ba mu mitti ci ñun dañuy sonn.
Alhamdulilahi rabbil alamina. Gis ngeen ndaw bi li mu wax, géej lañ xam, seen papa yi géej lañ xam, seen yaay yi géej lañ xam, moo taxit ay jàmbaar lañ. Waa Caaroy Géej vraiment ay jàmbaar lañ.
Soxna si nawet ça va waa kër gi? Mais ñun daal ñu ngi ni jaayatuñu dara lu nu xam. Instant bi jaayatuñu leen lu nu xam. Sanum jaay dara baaxatu ci, wóor na Yàlla. Heure bi gaaw na gaaw ko xam te ne gàtt na gàtt ko xam te ne simla ak saala, heure bi jot nga laal ñibbi. Jën waa ngi dara jarul, mu ngi nii dara jarul dara. Nan ñu jàppale te bàyyi ñu tuuti yokk heure bi boog sax.
Waa gis Ngeen nañ ñu jàppale ñu yokk heure bi parce que seen marché, seen jën yaa ngi nii, gis nga jën yaa ngi nii, macha Allah rabi, dara jaru fi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def? Waa tey dañu ñëwoon waa Yoor Yoor TV di leen laaj njaay mi ak teel a xëy bi ak teel a wàcc bi, parce que da ngeen daal teel a xëy, guddee wàcc, te tey gis ngeen njaay mi ni mu demee.
Ah, xanaa métti rek, wax dëgg Yàlla métti rek, ndaxte xam nga jën woo xam si dafa seer, nga jënd ko heure bi nga ko war a jaay, heure boo nga wàcc ñibbi tamit, xam nga ni baaxul ci ñu, te jën wi seer na. Loolu métti na trop, wax dëgg Yàlla métti na de, ndax jën wi dafa seer, booy xëy da ngay teel a xëy, booy wàcc da ngay teel a wàcc. Loolu tamit xam nga métti na, wax dëgg Yàlla. Ah, métti na.
Dégg nga de, dégg nga de, ñoo ko gisandoo ñun ñëpp. Xanaa ñu jàll ba si ñii ñu jéem a xool. Ah, gis ngeen tali bi ni mu mel, gis ngeen tali bi. Ah, salaamaaleykum soxna si, noo def? Yaa ngi am jàmm bu baax a baax. Ah, ñun de waa Yoor Yoor TV ñoo fi ñëwoon di leen laaj, gis nga comme li ma laaj ñii rek.
Xanaa sonn rek ak jaaxle, sonn rek ak jaaxle, nekk njaboot di daw njaboot, bëggoo say doom xiif, bëggoo ñu mar, te amoo benn pexe. Gis nga crevette bi moom laa saam ni di ko jaay saam 1000 francs, bu teyee mu jar, bu subaa du jar. Loo si jaay dem dundalee ko sa bopp ak sa njaboot. Jaaxle lool ci affaire bi, di ñaan Yàlla feebar bi Yàlla jëlee ko fi, ndax ñëpp a sonn fi ñu toll nii. Sant Yàlla bu baax.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum sama yaay booy, yéen a ngi am jàmm bu baax a baax. Yàlla na jàmm yàgg.
Mun ko nu ngi am jàmmi jóob jóoboor rek de, jàmm rek yaay sonn bay bëgg a dee nag. Jàmm ji day des na ndax dañoo sonn, dañoo sonn de aar bi nu war a liggéey ñu ne wàcc leen, sonn nañu torop ba ca kanam ak Yàlla, sonn nañu de.
Waa gis nga sonn nañ torop, sonn nañ torop. Koo dékk sa micro loolu lay wax, danaan sonn nañ torop. Wax fa dëgg Yàlla metti na, metti na. Muy jigéen ñi ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ bu baax a baax. Nee na ñaari loxo mooy takk tubéy, mais ñaari loxo mooy takk sër. Macha Allah rabbi, macha Allah rabbi. Ñu ñëw ci suñu yaay booy. Waaye yaay booy, ñoo ngi lay laaj si wàllu njaay mi, ah, naka nga ko dundee? Ah, yaay booy dafa ragal, yaay booy daw na. Waa kii sama xarit, sama doomu ndey, jigéen jàmbaar, day xëy fajar, day guddee wàcc. Di kontaan ci moom bu baax a baax, muy royukaay, nekk ndaw boo xamante ni daan doole rek la xam. Ba ma ko xamee ba tey daan doole rek la xam. Voilà, ñu jox ko micro bi. Ah. Waaw, waaw, waaw.
Waaw, na ngeen def nag, seen si jàmm, ça va bien. Naka affaire yi nag, lépp a jàmm. Gis nga ko daal, affaire yi daal a yàq njaay mi. Ñun daal ñu ngi toog nii sa 3 heures ba léegi, gis nga marché bi, kenn du la wax ni marché bi demee. Waaye nag Yàlla baax na, xëy na bu affaire yi wàññeekoo rek, affaire yi njaay mi commencé waat a neex rek, Yàlla na wàññeeku si kàttanu Yàlla ak yonent bi rek.
Waaw, man li ma jaaxal mooy ana masque yi, ana masque yi, ana masque yi nii ngeen di def? Ah, ana masque yi?
Masque yaa ngi nii ñu teg. Bu nee nee rek daal di jël suñuy masque rek takk, masque yaa ngi di tege.
Waa gis ngeen de, jigéeni jàmbaar yaa ngi nii. Ma ne ko jigéeni jàmbaar yaa ngi nii, dañuy guddee xëy, dañuy teel a xëy di guddee wàcc. Macha Allah rabbi, fajar teel la ñuy xëy, ay jàmbaar lañ. Mais gis ngeen dëkk bi ni mu mel, tali bi xat na, ñoo ngi jaay ci suba ba tey gisuñu client. Xam nga lii tamit metti na.
Toll nii kañ suñu liggéey daanaka dafa taxaw, parce que am na suñu client yoo xam ne guddi gi la ñuy daan wàcc. Bu ñu wàccee ñu waasal leen, ñu def seen oto daal di dem. Léegi nag benn client ñëwatul guddi gi. 4 heures lan daan lal, léegi 3 heures la ñuy lal. Bu ñu jullee timis rek laale nañu. Suñu client yu bëri gisatuñ leen. Xam nga loolu tamit métti na, doomu nday.
Ah, loolu moom metti na.
Waaye nañ dolli sant Yàlla rek, di ñaan suñ borom mu jële fi corona bi ci àdduna bi yëpp ba duñ ko déggati fenn. Suñ borom gën ñoo may taw féex rek, ndax ñun ay jigéen lañ, waaye dañoo ay jigéen yu am jàmbaar leen. Yaa ngi dégg, ay jigéen yu jàmbaare lañ. Suñu neexoon toog suñuy kër, suñuy jëkkër du ñu defal loolu ak loolu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, liggéey bi de gis nga ka ni, gis nga ka ni, waaye lépp sant Yàlla rek. Yàlla moom lu mu dogal naka jaam nangu rek mooy noppale. Nii da la ñuy toogee, waaye ñu ngi sant Yàlla rek, alhamdulilah, di nangu dogalam bi rek. Yàlla na dunda ba di ko fàttaliku rek la ñuy ñaan.
Allahuma amin, Yàlla nañ dund ba di ko fàttaliku. Gis nga marché bi, ñoom ñëpp presque ñoo bokk kàddu, ñoom ñëpp ñoo bokk kàddu. Gis nga, ah, tali baa ngi nii xat na, marché baa ngi, gisu leen benn client, client yi ñëpp dem nañ, wax fa dëgg Yàlla. Ah, Nga de salaamaaleykum. Waa maman, na ngeen def? Salaamaaleykum. Waa maman, noo def?
Client yi ñëwuñu, marché bi doxul, heure bi ngay jaay dafa gàtt. Fi ngay toog di jaay fi la heure bi di jote, nga bëgg a dem te fii li ñuy jaay ñii su la ñu yore suñu kër di si dimbali suñu njaboot, ndax xale yëpp mbëkk ña des na si géej gi, gisatuñu kenn, seeni baay dee na, ñun dong ñoo fi des di faraatu, ñun jigéen ñi, te ñu ngi ñi gis nga ñu bu ñëwee si marché bi duñu gis kenn, jën yaa ngi ñuy tege gi nga ka ñii. Ba ma ñëwee ba tey soqi ma 200 mat, te maa ngi yor sama njaboot, war leen a toggal añ, war leen a toggal reer, ndékki waxi nopp, te ki ma yor matul dara. Ñaar ñi si des des si mbëkk bi, maa ngi ñuy toog nga gaxaar Yàlla ku ñu dimbali daal ñu.
Waa gis ngeen, ay jigéen lañ di ay yaay di daan doole, seen jëkkër yi génn àddina, seen doom yi des si mbëkk mi. Xam nga ni lii tamit metti na, ñuy teel a xëy di teel a wàcc, te dañ daan teel a xëy di guddee wàcc, ndax jigéen ñu Caaroy Géej ay jàmbaar lañ, liggéey rek lañ xam, daan seen doole. Loolu xam nga ni metti na.
Métti na torop, métti na, Yàlla xam ne métti na. Ku ñu dimbali nag ñu jël. Heure bii ñuy wax ni feebar bi dëgg la, am na, waaye Yàlla nag dañuy xam ni rek Yàlla rek moo fi sës. Bu ko fee ñu bàyyi ñu ñuy liggéey, bu ñu liggéeyee mën a am lu ñu yóbbu suñu njaboot, ndax ñu li xëy ñu weer, yoruñu kuy xëy weer. Caare ñaka jekka géej la ñu xam ak i tool, tool amatu fi, kër yëpp dagg nañ ko jaay, jigéen ñi ñoo fi des di faraatu di yóbbu seen njaboot. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla yeneen te beeg maam sëy gi, nañ ñu dimbali bàyyi ñu ñuy jaay, yokk ñu suñu heure bii, waaye heure bi ñuy tooge dafa gàtt. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla yeneen te beeg maam sëy gi ci barke Serigne Babacar Sy, nañ ñu dimbali. Loolu rek lañ soxla.
Nañ ñu dimbali yokkal ñu suñu heure bi Macky. Waa nañ ñu dimbali yokkal ñu suñu heure bi. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla feebar bi, mbas bi, Yàlla na dem ak jàmm, Yàlla na dem ak jàmm ba ñëpp nekkaat ak seen liggéey.